Ousseynou, démb lañu bindante message boobu, waxu la kay Adamo wala leneen, pour ma leeral ñi xamul. Ousseynou, démb lañu bindante ay message. Message yi sax dama ko capture pour en cas bu ko supprimer woon. J'ai tout capturé pour denc ay preuves, mais heureusement supprimer wu ma ko. Mu ngi nii ci WhatsApp am, moo nekk nii. Mu ne: "Salam my friend, naka mu? J'espère que tu te portes merveille." Xam naa nag jàng na quoi, Ousseynou. Mu ne: "Mashallah, je suis vraiment ému frère, maa ngi gis lépp, mais je ne vais pas te blâmer parce que tu ne veux pas de notre bien. J'espère que jàppee ma aussi ni saraq li ma jàpp." Ma ne ko: "Ah koy, loolu nga xalaat frère, defal lu la neex, t'es libre." Ma ne ko: "Un jour tu vas me dire Kali, waxoon naa la ko." Ma ne ko: "Billaay, gis naa lu ne ci àdduna bi." Ma ne ko: "Sa yaay moom mooy sa lépp. Bu la meree, sa àdduna sa dara du baax." Après mu ne ma: "Non, lis bien ce que j'ai écrit. J'ai dit que dama kontaan si yow d'une part parce que danga maa jàppee comme sa rakk." Ma ne ko: "Ah ok, pour man sax t'as dit que bëgguma la." Ma ne ko: "Sur le Saint Coran, boo nekkoon nit ma jàppale la." Mu ne que je pense que t'as pas bien compris ma phrase. Ma ne ko: "Doo ko rëccu, mais neexoo dimbali, nekkal nit, mère bi du la dimbali." Mu ne ma: "Wallaahi, xam naa loolu et jàpp naa la à partir d'aujourd'hui, te gis naa ni respect bi nga waxee ak sama yaay, te sama yaay ku ko bëgg ma respecté ko, loolu moo tax ma téye la." Loolu démb lañ doon écrit. Ma ne ko: "C'est normal, sa yaay dama ko yërëm, donc yaa ko war a jàppale." Mu ne: "Yee, je viens à peine de comprendre ton objectif, wallahi." Ma ne ko: "T'as avenir devant toi." Mu ne: "Wallahi, xam naa loolu, même man je sais plus quoi faire parce que je ne pensais pas que dinaa ko affecté nii. Frère, je veux que ça reste entre nous nag, s'il te plaît, en discrétion." Démb. Bon, ma ne ko: "Bro, man je suis quelqu'un, duma quelqu'un kuy nettali." Ma ne bu ma gisoon sa avantage si mère bi, dam lay ne téye si, parce que ñu bari bu ñëwee Europe dañuy jàpp ay jabaru màggetu tubaab takk leen, parce que avantage la ñuy am. Ok. Mu ne: "Je sais très bien, te dama lay yàgg suivre aussi say conseil ak lépp." Ma ne ko: "Nga dem nga toog sa wetu yaay, ñu jàppale la, même bu dee cagnotte nga am loo ko jàppale." Waaw. Mu ne: "Rawal sip naa lépp, ndax tardivement sax nga si soog a wax." Ma ne ko: "T'as avenir devant toi." Mu ne: "Après d'accord, dinañ ci gën a waxtaan incha Allah." Ma ne ko: "Ah, un jour mën na ñëw ba nga mujj sax di def ay voyage, ainsi de suite." Mu ne: "Incha Allah, demain dinaa la woo en discrétion aussi, s'il te plaît." Ma ne ko: "Le temps passe de." Xaaral ma jël Ahmed Serigne Nandi tey. Nandi tey daa audio yi dina ñëw, audio yi dina ñëw. Dama leen di jottalil fu ñu commencé, parce que dama gis benn Adamo di taxaw naan ay maa am exclusive rek, maa xam lépp. Ma wax leen Adamo bi nu mu demee. Booy bi ba muy bindanteeg man démb, bindut ak Adamo. Ba muy jokkoo ak man tey téléphone, waxagul ak Adamo. Ba mu waxee ak man la wax ak Adamo. Adamo woo ma. Ba ma Adamo woowee ne ma booy bi nee na woo na la téléphone. Ma ne ko waaw. Mu ne man mi woo na ma, nee na mu ngi dem kër mère bi. Ma ne ko waaw. Ba mu génnee kër faamam bi, daf ma contacter di ma laaj nan lay def. Ma expliquer ko: demal sa kër yaay, toog ak moom, baalu ko àq, wax ko li ngay wax. Mu ne ok, loolu la ma wax. Mu ne ma Kali kay moo ne naa def nii. Donc ñu toog, Adamo woowaat ma ne ma booy bi Nañ ko jàppale kaa bi ñu bañ ci live. Xam naa boobu Adamo lu mu bëgg mooy mu njëkk génn naan gars yi maa yor exclusivité, dama ko xam. Ma ne ko non, man du ma si wax, man it ma gën ko dee rek. Ñu toog tuuti, sëru boy bi woo ma ne ma Adamo mu ngi live. Ma dem seetaan Adamo, gisuma mu nekk live. Boy bi woon ne live Rox la dugg, sër bi. Ma dem di déglu, ma gis Adamo naan way boy bi mu ngi dem bàyyi mère bi patati patata. Ma ne ko pourtant Adamo daf ma woo ne ma bu ñu wax si affaire bi, mu ëlbatiku dem di dugg si ay live Rox di joxe info bi. Kon moo trahir. Adamo jékki-jékki woo ma ne ma Kali da ngay live tey? Ma ne ko déedéet, live wu ma. Ma ne ko yow yaa ne woon bu ñu wax si affaire bi, mais wax nga si. Mu ne non, dama dem si live Rox rek wax si dara, xam nga rek may leen tuuti quoi. Ma ne ko déet, yaa ne woon buñ ci wax. Mu ne am na loo téye foofu? Ma ne ko téewuma dara. Mu ne ah man de booy bi dama ko enregistré, waaye live si waaye wax si dara. Ma ne ko non, du ma si live, parce que da doon bëgg xam est-ce que dinaa si live wala du ma si live. Xam nga day jaay muus, fekk xamul ba ma juddoo bàyyam sax juddoogul. Bon, ñu toog noonu ba sànq ma waat ma ne ma ah live si waaye wax si. Boobu ma wax ak booy bi, booy bi jëlul. Man it comme niñ koy waxee rek, am naa li ma téye. Léegi balaa boobu sañ naan tey ma bàyyi la nga nuyu kii, ma am ko ma woo benn une minute. Booy bi bu ma ko woowee dernière fois ñëwul, ma teg audio yi ngeen dégg booy bi lu mu wax sunu discussion. Loolu moom tàppate leen live bi. Sëñ bi bu dee am na loo si wax nga wax, ma ñëw une minute ma am ko.
Maa ngi lay fay Kaliphone, di nuyu sa audience yëpp, di nuyu nante yëpp. Ah man de dama ne mën na nekk dëgg, mais est-ce que booy bi nekk di leen teg dil tamit di fosi seen xel yi di ci riitam mbale? Est-ce que conseil wuñ ko loolu mu def loolu te mu ngi tëdd ak mère bi nekk ci jàmmam quoi? Parce que démb démb nga ne bëgg nga, pare nga, tey nga ne bëgguloo. Est-ce que tam amul ku nekk ci ginnaaw yëngal géem bi di jaay bopp bu rëy ak bandi? Xaw ma, mën na nekk. Est-ce que tam ñoom defuñ nii pour coow li calmer, wala tamit peut-être nit ñi wax nañoo ak booy bi, ah ba booy bi tam gis na dafa war a bàyyi mère bi, mu bàyyi mère bi. Lépp mën na ne, lépp mën na nekk. Ah man moom en tout cas dégguma leen, xaw ma ci dara man, mais mën na nekk dëgg, mais mën na nekk ci ginnaaw dëgg aussi. Ah suma xalaat nag laa wax, suma opinion rek, suma xalaat la. Xam nga xalaat moom ku ne am na droit xalaat ko, mais mën nga xalaat du dëgg, mën nga xalaat dëgg la. Parce que ñaar ñi am neen ñu leen di xelal. Loolu laa gis ci ñoom, parce que booy bi day noppi rek, mère bi mooy wax wax ji, te ñoom ñaar équipe lañu quoi, xarit lañu nekk. dem ci yaay.
Waaw, maa ngi Jéggalu nante maa ngi lay nuyu. Loo teg léegi-léegi dama nekkoon communication.
Maa ngi lay fay. Non, dama ne.
Waaw.
Li nga wax ci sa copain Adama moom dégg naa ko.
Waaw.
Mais dama ne ñii démb démb kenn ku nekk ci ñoom ñaar dëggal sa bopp. Tey ñu toog rek ne bàyyi wante neen nii la jeexee. Ma ne mën na nekk yedd neen booy bi ba mu comprendre ne erreur la, mais mën na nekk tam ñoom dañuy teg dil pour nit ñi may leen jàmm ndax pression bi dafa bari. Ñu dund seen dund, mais booy bi ak mère bi mën na am réeroowuñu.
Ok.
Loolu nag c'est pas la vérité, mais suma xalaat la man.
Ok.
Ma ne ñaar yëpp mën na nekk.
Léegi yow xam naa ni xam nga ma.
Ah bu baax.
Man ci preuve lay dox.
Dëgg la.
Moo tax ñu bari dañu naan Kali preuve.
Rien que la vérité.
Booy bi li mu wax damay teg audio yi. Bu dee piège la tamit, seen piège ñoom ñoo piégé seen bopp. Parce que booy bi yàq na mère bi katambelle. Ba mu demee sànq toog ak yaayam, paas na ma yaayam, ma wax ak yaayam. Sœuram wax ak man, moom moo déposé sax sœur bi tey. Léegi lu may def, nga tëj sa micro, comme moom yéex na ñëw si live bi, ma teg audio yi sénégalais yi déglu fu mu xamanteeg mère bi ak lu xew.
Léegi même foofu.
Waaw.
Xam nga ñaari nit bu ñuy déggoo ci mbir.
Waaw.
Yow mën nga def audio wax ni ki keteme fekk ni kaa ngi toog.
Déedéet, ba muy wax mu ngi dawal oto dem kër yaayam, ba mu ko woowee paas na ma yaayam deful 15
Non, waxuma ci audio bi, non non non. Li may wax mooy.
Waaw.
Mën nga teg ak nit audio.
Waaw.
Fekk yow la ngay wax Kaliphone, Adamo, Cheikh Ahmed, ainsi de suite.
Waaw.
Yow ak sa jabar déggoo ngeen ci ba pare. Léegi lan mooy problème bi?
Waaw.
Na àdduna bi xam ne lii am.
Waaw.
Sa famille ngi wax pour wax ji dakk, nga mel ni juboo nga ak ñoom.
Waaw.
Par temps lépp dina mën a seddaat ci jàmm ba ngeen dund seen dund. Ma ne itam Possibilité la.
Léegi ma dimbali la. Loolu sa xalaat la, mais Booy bi Booy bi pare na si mère bi.
Waaw. Franchement suma xalaat la. Non, gëm naa loolu, mën na nekk dëgg, gëm naa.
Non, déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Ñii dina am piège. Booy bi démb écrit, maa ngi doon lire lu ñu bindante. Tey moo ma woo. Ba ma woowee tamit dem ci yaayam, paas ma yaayam, ma wax ak yaayam 20 minutes. Ba booy bi dafa ne day dem kër sëram bi nekk Mbuur. Man maa ko ne bu mu dem foofu. Beneen bi tamit, booy bi si boppam afa amu connexion, maa ko yónnee 5000 francs connexion pour mu dugg si live bi. Li mu wax ak man, damay ñëw tegal ko Sénégalais yi.
Xaaral ma tëj suma micro kon nga teg.
Merci. Bu ko defee, bu Sénégalais yi déggee, dinañ xam ne lii waxu booy bi la mbala waxu Kaliphone la, parce que bu ma tegul waxu booy bi rek, dinañ ne Kaliphone day fen, booy bi waxul dara.
Non, Bala nga koo teg, bala ngaa teg benn audio, man.
Waaw.
Xam naa ne booy baa la yónnee audio, loolu dutewuma ko.
Non, du yónnee audio sax, appel la, mais comme ñu nit dañuy dox si preuve, dama ko enregistré.
Oh, appel nga enregistré.
Bah oui, parce que preuve bu ma ko def loon tey jii, ma toog di xaar booy bi, booy bi ñëwul, duñ toog fi naan luppe wuy luppe.
Moom su lu luppe yi moom du dara.
Non, dara la, non, dara la. Yow man gaayanu maire bi nga luppe yi dara la, parce que après suba ñëppay live naan Kaliphone na mën a fen, fii la toog naan booy bi dem na kër yaayam, waxul dëgg, patati patata. Damay teg ne booy bi dem na kër yaayam ak lan la
Non, mais soo wàccee dineen wax, soo wàccee live bi dineen wax, soo paree waxuma balaa ngay tëdd.
Waaw, léegi bàyyi ma teg, bàyyi ma teg audio yi na nit ñi tapoter.
Xaaral ma tëj suma micro
Ok.
Connected.
Ok, on commence. Bismillah.
Allô?
Allo, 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 oui, mon grand Kali.
Oui, comment non?
Allo. Ouais, nice nii rek naka journée bi?
Ouais, ça va, maa ngi doog a yeewu nii, doon dugg si pour defar ndekki sax, ça va?
Oh, jégalu de, maa dérangé.
Non, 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 dama yeewu ba dugg di waaj a ndekki rek nga woo ma, ça va?
Ah, d'accord.
Naka bagage yi?
Ouais, démb bi may discuter ak yow par texto noonu, boobu maa ngi femme bi, loolu tax mënu ma woon a woo quoi.
Non, je comprends, je comprends, man xam naa ne dalay teg sax du ma ngaaka.
Ah, noonu la demee moom, tout le temps ñooy nekk ensemble.
Moo tax jéemu ma la woo, jéemu ma la audio, parce que xam naa ni maire bi moo la ëpp moyen, man loolu dama ko leer.
Très bien fait, très bien fait. Moo tax moom waxuma ko dara, dama ko bàyyi ci biir ci bul lu xew.
Ok.
Léegi nii laa woo sama sœur bi mooy Awa.
Ok, maa ngi ko doon wax sax.
Dama coupé ak moom nii rek ne xaaral ma woo la quoi.
Wax naa ko ba démb, nee naa ko wax naa booy bi, tontu na ma, bindante nañu, mu ne Kali jàppale ñu ngir Yàlla sunu yaay. Ma ne ko ah, moo ngi noonu de, man de maa ngi
Man maa ngi nii sax kër ga laa bëgg a dem nii sax ci sama yaay waxtaan ak moom.
Waaw.
Yokkal volume bi tuuti, gars yi ci suuf ñu ne volume, volume.
Non, ñu seen nopp tëx ba yowmal xiyaam duñ dégg. Yow yaa ngi dégg rek, mais am na ñoo xam ne boo tegoon boomer seen nopp dañ leen volume. Yow yaa ngi dégg, man maa ngi dégg. Du dëgg, am na ñoo xam ne dañ ne volume Alcatel yu yàgg yooyu lañ yor, mais yow man maa ngi dégg rek, yaa ngi dégg. Yow moom bu lijjanti ñooñu. Yaa ngi dégg fii mu naan maa ngi dem sama kër yaay, déglul waxtaan bi. Am na ñoo xam ne moom ba yowmal xiyaam duñ dégg, bu leen lijjanti sax.
Man bokkuñu dara ma ak yow. Mun naa la gis ngay galeeru, sama yoon nekku si.
Dëgg la.
Ku la mag nag ëpp la sagar.
Ci lu wér.
Man maa la mag, li ma dox yaakaar naa ni doxoo ko.
Ci lu wér, ci lu wér.
Lii ma gis nga dugg nii, bu ma si gisoon nga am si njëriñ, nga nar si tedd, nga nar si tekki. Sama ngañ nekku si, dama lay woo ne la booy fépp foo xam ne di nga si njëriñu, di nga ci tedd, téye ko, parce que gars yi di ñëw Europe fii dañuy gis ay màggetu mère, gis si seen tekki, gis si seen tedd, dañ ciy téye parce que dëkk bi dafa dëgër.
Non, dëgg la.
C'est le contraire nag, yow femme bi dafa xaw ma yaa dugg si moom, xaw ma moo dugg si yow, mais man gisuma si sa njëriñ, man gisuma si sa njëriñ. Ah, yow nag bu dee gis nga sa njëriñ, bisimilah. Mais man sama xalaat bu gàtt, démb maa ngi def live, xaw ma ndax seetaan nga ba fajar bi. Maa ngi Maa ngi leen di naan booy bi yaayam dina ko feeñu si gént, xam naa ni dina jékki-jékki dem ci yaayam tuubal ko, bàyyi femme bi mu toog
Waaw, seetaan naa ko. Bilaay, man damay toog, damay tëdd, du ma nelaw, man barki Yàlla du ma nelaw taw. Wallaay, parce que man sama yaay man.
Yaa ngi dégg mu ngi naan billahi wallahi, moo ngi waat ci alxuraan. Mu ne day tëdd du nelaw, billahi wallahi. Bu dee piège tamit moo waat ci ay billahi wallahi. Moo ne bu tëddee du nelaw. Yaa ngi déglu fii. Kon mooy li ma lay wax, du piège, du lu mu waxtaan ak femme bi, lu dëggu la. Nee na bu tëddee du nelaw, billahi wallahi. Bu waatee billahi wallahi si ay fen, c'est son problème. Na nit ñi déglu rek, déglul.
Non, yow loolu kon xam Xam nga daal dégg nga gars yi wax ko de, mais gis nga sama yaay, ah.
Déggoo.
Ndugal ma.
Réseau bi dafa mel ni bi mooy daw la.
Waaw, daa am keneen dañ ma doon woo ci suuf, moo tax affaire bi daw quoi, affaire bi man dañ may woo, xaw ma sax numéro yi.
Ok, man dama ni démb ci live ma ne leen gis nga booy bi, may leen ko fii ak 5 jours. Moom mooy tëdd, moom mooy tëdd, moom mooy gént yaayam. Parce que ween dafa fort. Gars yi xoola nit ñi ne ma Kaliphone kañ nga nekk sëriñ, kañ Kaliphone kañ nga nekk sëriñ, ma ne leen du ma sëriñ. Le problème en est que yaay ak doom dafa fort.
Yaay dafa fort.
Exactement. Bu toogee nag mu gis yaayam mu ngi jooy, yaayam mu ngi galeeru, ndax lan? Ndax jigéen moom bu dee nit la de dina revenir côté yaayam, mu xam ne yaayam moo ko gënal jigéen. Même boo takkoon jabaru jamaa, jabar bu am alal, sa yaay àndu si, sa yaay di galère, nga bàyyi jabaru jamaa bi, jabaru kii bi, nga ànd ak sa yaay, parce que réussite mu ngi si sa loxo yaay. Ouais.
Voilà, c'est
Waaw, ok. Yow mère bi léegi seen problème yéen nu mu demee noonu?
Xam nga man mère bi xam nga yërmande quoi, billaay wallaay, ak bañoon ko rusloo. Vu que xam nga am na keneen ku ko bëggoon njëkk a takk, mais biñ ne suba la takk ji ci lañ ko annulé.
Ah, ok.
Comprendre nga?
Ok.
Léegi jour anniversaire am mu ne frère am yi xaw ma daa bëgg ñu maye waale ko affaire bi. C'est que avant loolu wax na ma ko, man de ko fokk ma waxtaan ak samay parents ba pare. Sama yaay wax naa ko ak moom, mais moom pour moom man damay kaf rek quoi, parce que man sama yaay dama koy yab, damay ñëw ñu foo kaf rek waxtaan, xam nga. Man dem wax ak sama papa, mu ne ma non, loolu du loolu, du noonu quoi, bu ci duggagul. Taxawal, man dinaa waxtaan ak say oncle. Ma waxtaan ak sama benn oncle, sama benn rakku yaay, mu ne ma foog ma waxtaan ak sa papa parce que moom dafa mën a mer. Ma ne ko dëgg la. Léegi ma toog di leen déglu si jour anniversaire. Góor bu nekk tamit góor la quoi.
Ok.
Allo.
Sa réseau mooy daw mais maa
Ci laa dem woo sama, waaw, voilà, sama beneen ndijaay boo xamante ne moo bon mooy moom papam ak sama papu yaay ñoo bokk yaay, ñoo bokk ndey quoi.
Ok.
Ma dem ci moom, moo ci gën a nekk xale en fait. Ma dem ci moom wax ko, mu ne ma loolu amul problème, xaaral ma woo samay xarit, kooku moo ñëw ñaan.
Ah, ok.
Xam nga, voilà, léegi nag mais loolu sama yaay yëgu ko, sama papa aussi, sama sœur bi mu ko waxee directement dama d'accord. Xam nga, mais parfois maanaam sa xol da lay dugal ci loo xamante ne doo xam quoi. Billahi, mais après loolu nag sama yaay bi mu ko yëgee woo ma, xam nga nu woowu ma sax, dafa mer. Après man ci laa ko, mais dama ko, billahi, damaa jooy sax, barki alxuraan, dama jooy bu dul moon dara ci sama àdduna, bu dul moon dara dara dara, wallahi, parce que man sama yaay man bëgg mosuma def lu ko métti, mosuma ko bëgg def. Sama yaay man daf ma jaral lu ne, daf ma jaral lu ne, wallahi azim, xam nga. Boobu sëy bi am na après nag, bon, mais génn bi wax, xam nga rek.
Ah.
Mënu moom tëb tëb bi tamit génn si quoi.
Léegi yow moo ne xanaa bi nga defee càng mère bee la ko jox ak yooyu, nu mu demee noonu? Mala yooyu amul, mala ay cadeau ak ay càng ak yooyu, xanaa yooyu amul wala?
Non, man maa ko jox.
Ah, ok.
Maa ko jox, man maa ko jox sama oncle mu jox ko
Kon anniversaire bi daal la ñu dëxëñ affaire bi rek ne nañ takk quoi, affaire bu gaaw.
Voilà, loolu la def nag.
Te moom keneen la bëgg la te woon, xanaa paa la woon wala la?
Non, avant loolu noonu yëpp keneen moo ko bëggoon takk avant loolu, yàgg na. Bi mu jógee Màkka quoi, mais après dafa annulé. Léegi bëgguma nag, bëgguma woon gàcce bi yokk boobu daal ko ñaar yoon. Man loolu moo ma dugal ci lii yëpp.
Mais gàcce amu si booy, gàcce amu si, parce que le problème mooy xool sëy dañ koy waajal, sëy dañ koy waajal. Bañ nañu ba booy takk jabar sax da nga dem nga seetlu ji est-ce que jabar bi dina la jig, yooyu yëpp dañ koy wax.
Noonu la.
Xam nga, même bu dul raison sax, sëy dañ koy waaj. Ñoo ñëw ak affaire anniversaire am rek, mère bi profito wax frère am dama bëggoon nga takk ak yooyu. Man mère bi famem jokkoon ak man, wax nañ ma am.
Mère bi daf ma waaxu quoi, daf ma waaxu.
Ah, da lay waaxu kay, parce que moo la
Yaa ngi dégg mu ne maire bi daf ma waaxu. Ana ñii doon ne piège la? Xanaa ba lii Ahmed Cissé, bu dee bopp nga, est-ce que yaa ngi fi gis lu ndróog piège? Ubbi sa micro.
Kali.
Bu dee nandite nga, est-ce que piège ni lay doxee? Moom mu ngi wax nu affaire bi demee.
Kali.
Waaw.
Weddiwuma dara ci loo teg.
Waaw.
Man dama libre pour suma opinion.
Dëgg.
Suma opinion mooy suma xel moo mënta nangu ñaari nit ñu sampu démb.
Waaw.
Pression bi, bul fàtte ne yow da nga ñëw suma live.
Waaw.
Ngeen xamante nga tuddal ko loo xam ne yow xam nga ne boo fa jamee dina métti.
Waaw.
Aadamoo ràngarte ko fële. Yéen ñaar àttan leen yombul. Mag su amee sutura moo ko may boppam.
Waaw.
Ndox mu sedd nag tur ko ci safara, bu ko faytu dina maye jàmm. Lii de laa wax, xalaat la rek ah.
Waaw, léegi ma dimbali la, ma ne la. Waaw.
Maanaam 1 plus 1 laay teg rek am 4.
Waaw.
Am 2.
Waaw.
Mais mën li nga teg nii, man xam naa ne fabriqué woo ko.
Waaw.
Yow preuve la ci yow. Mais man maa ngi ci li nga tegul.
Ok.
Suma xalaat rek la.
Léegi lii gën a tuuti si lu ma tegagum.
mooy la vérité, mais Suma xalaat la.
Léegi dañuy eggali. Mais nand tey dëgg, bu ñu déggee lii wax na si anniversaire la woon ak càng bi, laaj naa ko, mu ne moom moo joxe ak yooyu. Man sama bopp xam naa ne lii du piège. Booy bi expliqué na fu mu jaar ak maire bi ak keneen moo bëggoon takk maire bi. Da nga mën a loolu yàgg na, des na waxtaan yi, audio yi des na 8 wala 10 yeneen lu gën a leer.
Kaliphone.
Waaw.
Xaaral, maa ngi ñëw di nga teg. Kaliphone, bul fàtte ne maire bi ci live bi noonu na la am na ñu ko bëggoon.
Waaw.
Kon kii waxagul dara lu maire bi waxul ci kaw.
Waaw, non, maanaam maire bi am na ku mu naroon sëyal, sëy boobu fomp. Moom nee na loolu la yërëmee maire bi. Mais affaire bi anniversaire la maire bi def, jékki-jékki si anniversaire bi rek ñu ne ah nañ takk. Mais nañu déglu, nañu déglu.
Indi leneen audio yi, waaw.
Nañu déglu, adduna Yàllaa ko moom. Kaa bi CPI daf si am yoon yoon.
Bopp te moom moo si gagné.
C'est ça, man aussi ma topp sama yërmande ba après mooy loolu, mais instant yii moom bon, franchement.
Toppoo sa yërmande de, sa dofaange nga topp, sa dofaange, parce que waroo am yërmande si moom, moo war a am yërmande si yow.
Bilaay, waaw, dans les normes.
Sa dofaange nga topp, xam nga sa bëgg-bëgg.
Man instant bi moom, moo grand.
Waaw.
Je suis prêt à quitter quoi, franchement, mais dama naa la woo ba xam ban conseil nga may jox, nan laay def pour jéem ci quoi, xam nga rek, parce que tamit comme li nga wax sànq, ku la mag ëpp la ay sagar te.
Du dégg.
Kaliphone.
Mon grand, je suis prêt à quitter. Yow laay déglu loo may conseil.
Kaliphone.
Naam.
Bi mbir mi amee nga woo maire bi, seen wax neexut, dafa pare bloqué la.
Waaw.
Ousseynou mësulaa jël.
Waaw.
Nga taxaw saaga leen, xas leen. Ousseynou boobu moo ñëwaat même pas 24 heures ne yow yaay magam, yow lay laaj conseil. Sa xel dal na yow.
Muso Ousseynou musuma ko saaga. Ousseynou musuma ko saaga, musuma saaga yaayam. Ousseynou bu toogee, xaaral tuuti Ahmed. Ousseynou bu toogee xalaatam moo ko waxal boppam de, du samay wax. Ousseynou moo ne bu tëddee du nelaw, day xalaat yaayam, te gis na yaayam mu ngi dugg si live bi di jooy.
Dégg naa bu baax.
Ousseynou moo ne yaayam moo ko gënal femme bii. Ousseynou moo ne man je suis prêt pour quitter. Léegi man dama lay déglu en tant que grand frère, loo may conseil. Déglul yeneen audio.
Billahi, su Adamo doon live du ma fa dugg.
Waaw. Dégg
Suma problème nekkul ci loolu. Mais dama la bëgg a expliquer ne
Waaw.
Ousseynou bi bañoon a jël sa appel mook jabaram, même pas 24 heures ñëw na ne yow yaay grand, yow lay déglu.
Non, bul ne Ousseynou bu bañoon jël sa appel, Ousseynou musuma ko woo. Ousseynou démb laa wax ak sëram, sëram ne ma Kaliphone yaa ñu mën a dimbali sunu frère. Ma ne ko jox ma sa numéro frère. Ma bind ko ne ko bonjour frère, c'est Kaliphone. Texto. Mu toog ay 2 heures temps ne ma eh mon frère, comment tu vas? Daal di may tontu, ñu waxtaan par texto. Mu ne ma suba dinaa la woo, te ba ma waxee suba dinaa la woo, tey woo na ma. Ousseynou nit du génnee vidéo fu ma ko saaga wala saaga yaayam. Mère bi nag laa woo, mu ne ma yow est-ce que tu oses m'appeler? Ma ne ko yaay kan?
Wax naa la ne wax na ma ko.
Mu coupé ma ba ma ak moom problème. Ousseynou live Adamo la dugg, Adamo wax ndeg moom, ñu saagante mook Adamo. Mais Ousseynou dafa dem ba ci biir xam ne lu Sénégalais yëpp wax mooy dëgg te mu ngi suivre. Magam wax na, yaayam wax na, te dem na ba ci biir xam ne nag sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la.
Keroog bi Ousseynou njëkkee live.
Waaw.
Yaa ngi koy dégg, ñëpp di ko dégg, mu ne ci yaayam la jógee nii.
Boobu ba mu demee ci yaayam.
Wax naa ak yaayam pour day takk, yaayam ne àndu si.
Non, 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 maa ngi lay wax bi mu takkee premier jour ma njëkk a live ak moom.
Waaw.
Dama ko laaj, mu ne ci yaayam la jógee nii.
Waaw.
Ma laaj ko ci sœur bi, mu ne.
Waaw.
Moom mooy wax rek, mais moom du ci wax, ñoom ñoo bokk, dineen ko régler.
Waaw.
Keroog bi may wax ak Ousseynou ci guddi gi, ci yaayam la jógee, am fu mu jaar.
Waaw, léegi ma may la lenn. Ma may la lenn. Boobu yëpp xel mee tëju woon parce que mu ngi doon wax sax sœur bi di wax du magam. Mais ba xel bi gindee ko, sœuram bi si boppam Ousseynou ko déposé tey. Ba xel bi gindee too ba mu coupé ak sœuram la ma woo.
Kon neen continuer vocal yi, ñu dégg fu.
Exactement. Dafa nii di wax réfléchir, après ngeen di comprendre. Ousseynou si boppam dina ñëw parce que mère bi si boppam dina dégg lii. Ah, yéen tamit, Ousseynou ñëw mooy avantage am, bu ñëwul c'est son problème. Ñun mu ngi noonu, on a rien à gagner, moom moo si gagné, du ñun. Famem tamit lii lañ bëgg, Ousseynou bañ a kii maire bi, bañ a topp maire bi, ñu déglu.
Man moom, franchement parler, à partir d'aujourd'hui considéré naa la comme grand frère, parce que man j'ai pas de grand frère. Am na ñaar ñu ma topp nag, mais bon, Yàlla dafa weddi dund yu quoi. Donc man maa fi des, man naa ni maay soutien de famille. Suñu kër lépp man maa koy def, facture courant wa, dépense ak tout, lépp man la war, xam nga. Waa tem man maanaam sama problème mooy dem kër ga toog jàkkaarloog sama yaay, sama papa, du ma am dara lu may defal man. Loolu dafa diis ci man. Dama ko bañ ba man dama ko bañ ba daaw ma toog, daaw ma génn nii ñu di ma gis.
Kii lu nekk si moom lay wax. Pièce bu doon am na ak neneen lay waxee, nee na lu koy diis la mu nekk kër yaayam ak papam di yeew, du leen am lu mu leen jàppalee. Da ngay déglu waxtaan bi après, yéen a comprendre, mais man j'ai tout compris, du ma ngaaka. Maa ko mag ëpp koy sagal. Déglu leen.
Ma sax xarit man d'ailleurs. Dama ko bañ ba suñu kër laa daan tëju sama néeg, fa laay toog, billaahi wallaahi taala. Sama yaay day wax lu ne naa ma yow lan la doo génnee, del seeti nit ñi, del toog si nit ñi. Parfois sama xarit day ñëw toog buntu kër ga, man du ma génne. Sama néeg laay toog ba benn moment ma génne taxaw si fenêtre bi xool mbedd mi lu yàgg, duggaat sama néeg wala ma dem si ganaar yi, xam nga, toog fa lu yàgg, après ñëwaat duggaat sama néeg tëdd. Du ma dem fenn, man du ma dem fenn.
Sa yaay loolu la wax keroog. Xam nga daal li nga wax léegi-léegi mooy comme ni nga ne pare nga pour bàyyi ko.
Non, wallahi loolu laa bëgg de, dama xamul nan laa.
Dégg ngeen, ma ne ko yaa ne pare nga pour bàyyi ko, mu ne wallaahi loolu laa bëgg. Moom moo ne wallaahi, ana piège ak ay waat wallaahi. Xanaa yéen dégluwu leen. Booy bi mooy wax lu nekk ci xolam. Yéen dof yi ngeen doon naan piège, piège lan? Booy bi il se day déchargé wu, lu nekk ci xolam la wax. Nee na wallaahi, déglu leen, déglu leen.
Ganaar yi, xam nga, toog fa lu yàgg, après ñëwaat duggaat sama néeg tëdd. Du ma dem fenn, man du ma dem fenn.
Sa yaay loolu la wax keroog. Xam nga daal li nga wax léegi-léegi mooy comme ni nga ne pare nga pour bàyyi ko.
Non, wallahi loolu laa bëgg de, dama xamul nan laa war a def quoi. Ma ne naa la woo ba xam loo ko
war a def. Yomb na. Yow góor nga, yaay takk sa yaay na la gënal femme bi, sa famille na la gënal femme bi, parce que dañoo ne la famille est sacrée.
Ñoo ma gënal lépp.
Gis nga tey jii da ngay am sax jabar boo xam ne xees pecc lay doon, àdduna yëpp di ko ngawti ngawti, ngeen dem ba 2 ans, 3 ans, 4 ans, ngeen divorce, fooy mujj?
Ci lu
Waxuma la ak mère bi.
Dëgg la.
Yow sa bopp xam nga ni yow mère bi sëy bi du dem, yow xam nga loolu.
Mënul dem moom.
Non, mënul dem, xam nga loolu.
Te déjà man amour amuma ko ci moom en fait.
Loolu laa la bëgg.
Du dégg nga, mu ne mënul dem, déjà amour aw ma ko si moom, moo ko wax. Xam nga bu doon man maa wax ne booy, est-ce que am nga amour si mère bi, nga ne kali yaa ko wax loo, mais moom mooy wax nii, mu ne man amour aw ma ko si moom. Bu piégé boppam la piégé, parce que moom moo ne amul amour si mère bi. Dégluwaat leen s'il vous plaît, man lu leer laa leen di tegal. Sëñ Ahmed, sa mère bi daanu na, booy bi moo yeewu bëgg dem, na gëm Yàlla. Booy bi pare na si lu leer, booy bi dem paas ma yaayam ñu wax lu wax nga taxaw fi naan ay piège ak ah.
Mais bàyyi leen Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen mère bi bëggee. Bàyyi leen mère bi bëggee kay.
Non non munul bëggee. Booy bi nee na moom mère bi laalantewul, da koy wax. Bu doon piège xanaa du egg ak moom foofu. Déglul, nee na aw ma amour si moom. Déglul fii, déglul, déglul s'il te plaît.
Takk sa yaay na la gën.
Waaw, Ousseynou may bind nii sax, nee na mu ngi doog a ñëw. Xaaral ma arrêté woo ko nii mu dugal boppam. Xaaral mu ngi may xaar, xaaral ma xool fa ma tolloon audio yi. Un, deux, trois, quatre. Ok, xaaral ma woo Ousseynou, may leen ma woo Ousseynou. Voilà, yow kon wéroo, yow wéroo.
Ousseynou jóge na kër mère bi. Gisoo Adamo mooy woote nii di golo golo lu bàyyi ko foofu. Ousseynou ngi woote nii nga naan ay kii yow wéréw dina la waxal fii waaw.
Sa yaram tàng na de, te nga ma bañ a wéradi.
Non, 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 parce que man du ma ngaaka. Booy bi dañ ko war a jàppale, Ousseynou.
Allo, oui.
Sénégalais yëpp a ngi toog fii di ma naan ay damay fen ak ay pièges la ku kenn xamut. Foo mujj?
Bon, je suis arrivé, alhamdulilah.
Yaa ngi sa kër mère bi wala yaa ngi sa kër yaay?
Maa ngi sama kër yaay nii.
Dem nga yóbbul mère bi otoom?
Waaw, away.
Yaa ngi sa kër yaay?
Sama kër yaay nii, maa ngi si gannaaw.
Defal demande si live bi nga dugg.
D'accord, waaw.
Vite fait nag, dañuy tëddi.
Réseau bi mooy loolu quoi, moo doon daw xaar.
Waaw, dugal vite fait, defal demande, xam naa sa compte Ousseynou, nga dugg fii. Ok, tuddee nga ko oto mère bi la yoroon ba muy dem kër yaayam. Yaa ngi dégg? Léegi jóge na kër yaayam, yóbbul na mère bi otom, jël na ay bagages am, actuellement mu ngi kër yaayam. Lu desati dina dugg fii confirmé. Xanaa magum jëmm bu duggee fii ne maa ngi sama kër yaay, paas ma yaayam ne alhamdulilah pare naa si. Xanaa bu ngeen gëmatul loolu nag, lu ngeen di gëmati mu def taatu neen. Mais man du ma ngaaka.
Mais Kali Kali.
Du ma ngaaka. Ousseynou xam na Maire bi arrangé wu ko nag gaañ, xam na ni maire bi arrangé wu ko, na def demande.
Kali. Yaa may dégg wala déggoo ma?
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu.
Affaire bi yeggut ci dof ak ngaaka. Affaire bi lu leer nga teg.
Waaw.
Lu ñu mën a dégg nga teg. Affaire bi yeggut ci ngaaka ak dof ak nangam. Non, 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 yow lu leer nga teg, mais dama ne man suma opinion laa am. Ba tey neewuma du dëgg. Awma droit wax ne du dëgg, mais man suma xalaat lii la. Lii mooy suma opinion.
Waaw, mais sa xalaat moo tax ma ne la comme doomu ndey Sa xalaat daf la nax.
Loolu c'est dafa màndu quoi.
Man dama la ni man si lu leer laa toog.
Ah, mën na ma nax, suma xalaat la.
Jàkkaarloog Sénégalais yi. Bu ma toogloon si lu leer, du ma jàkkaarloog Sénégalais yi, parce que Ousseynou ba ñu waxee man ak moom ak yaayam dafa may condition sax yu ñu teg, est-ce que day dem Mbuur wala leneen, du caaxaan. Xam nga mooy loolu. Xaaral ñu xool kii wa mu dugg fii mu leeralal la ko ak lu ko si génneeg yooyu yëpp mu waxal ko boppam. Audio yi des nay bëri. Dégg nga fii mu ne moom amul amour ci maire bi, des na sax mu ne tëddut ak maire beeg yooyu, des na yu bëri te mën naa ko teg. Lii lu leerul nag luy leer. Te dëgg sëñ bi, sa maire bi dafa daanu, moom xamu na ni bu ma ko téegalee ndar lay dali. Yow wax nga ko sax. Ah non, moom xam na loolu sax. Yow ku dul moom sax maire bi buñ ko bëggee lijjanti lijjanti ko. Ah, di génn di live di kooku Sénégalais yi di karang karang yi di wote ab ma fit.
Mais maire bi Mais maire bi sa gaañ lay doon, dina leen jubale nga def ko sa gaañ.
Non, Soxlawuma jubóog moom, amaluma njëriñ. Maire bi amaluma njëriñ, amul xaalis.
Non mais su fekkee non, xaaral, su
Non, man yaa koy wax tout le temps. Man du may wut, damay wut intérêt.
Mën ngeen a jubóo.
Man fi ma toll sama jamono ji, ku ma amal njëriñ lay wut. Maire bi social la, lu ma koy doyee?
Ah, man de fa laa ne.
Waaw, nekkal si moom. Maire bi si boppam am na ku may yónnee.
Non, man non, ma ne man maa ngi ci àndu intérêt.
Waaw, ànd intérêt.
Nga ne maire bi am na?
Si 2024 Sénégal dëkk Ousmane Sonko bu dëgër bii, dinaa dem di ànd ak maire bi mooy dolli ay Kaliphone sa Wave amul foofu dara. Non, nekkuma si yooyu kay. Ku may taxaw lay bëgg fa ni, waaye du ab dellu si ab non, man mënu ma nekk social di dugg social. Maire ban njëriñ la may mal? Ay seetam yooyu muy seet, mënu ma seetal lu mu mënta gis. Bu doon seetkat dëgg la, xanaa lii dina ko doon gis tey. Dina gis ne Booy bi moytul Kaliphone, bul wax ak Kaliphone, dina ko gis.
Ana Ousseynou?
Loo mën a seetal nit ku nekk Amérique wala Angleterre.
Ah, nga foog ne Nga foog ne maire bi xamul loolu.
Xam lan? Bu gisoon booy bi
Nga foog ne maire bi xamul ne yow soo ñëwee danger ñëw na.
Non, xam na. Ba mu yégee ni démb tuddal naa ko turu doomam, si la jommi.
Ah, yow tamit.
Doomam bu tudd Ousmane.
Kali, bàyyil maire bi ci jàmm.
Ak doomam bi génn àdduna ak feebar mi feebar. Maire bi da xam nga dama jël fauteuil yi toog ci digg këram. Moom xam na la sax ba tax démb ba ñuy wax asore daa noppi si man. Ah, waaye Kaliphone da ngaa daw Sénégal, ay waxu dof. Ma ne ko yow ba la téegale nga xam lépp dëggal. Man ku ma xamul dégg.
Mais ana Ousseynou mi nit ñëpp di xaar?
Xaaral ma waat ko. La ilaha illallah, maire bi.
Mbaa sa demande yi bariwuñ? Su demande yi bëree du mën a def demande, foog nga wàññi demande.
Ma xam naa day toog fenn fu posé. Man lan Ousseynou xam na ni waaye yow Maire bi du intérêt. Man wax naa ko, bu ma gisoon maire bi di intérêt, dama ko ne toogal si maire bi, parce que nit ku ne da ngay wut intérêt. Maire bi cas social la. Est-ce que xam nga ni maire bi ay jamono daan na muuru ibaadu? Laaj ko ko, waxu la loolu. Ibaadu mën naa andi photom yooyu.
Waaw.
Ak maa ko xam.
Doo bàyyi nit ki.
Ah, xam nga maire bi xaal pulaar la, may xaal pulaar.
Léegi su su ko neexee muuru, su ko neexee du muuru.
Mu nekk mu Nekk cuballo. Seex bi, sa réseau bi day mel ni luy daw. Waaw, ana Ousseynou nag? Ousseynou, bul ñu tardel tamit. Bala ñu eggal Yooyu.
Maa ngi lay dégg, yaa may dégg.
Ah, xaar xaar ma waat Ousseynou bu kiiwul rek ñun ñu teg suñu audio yi, ma jël nit ñi nag ñu daal di wax. Ah.
Mu
Sa mbër bi daanu na. Yow kay am nga sa numéro maire bi, woo ko téléphone, wool sa maire bi.
Non, maire bi dina, maire bi su ma ko woowee léegi da nga koy sonal.
Non, tëjal sa micro rek nga woo ko. Non, da ngay tëj sa micro nga woo ko. Waaw, tëjal sa micro nga woo ko.
Non, bàyyil ba après dinaa ko.
Non, da nga koy tëj sa micro nga woo ko, nga ne ko lu may yëg nag moom. Man ba fi may wax nii. Waaw, ok, ba fi may wax nii, Ousseynou moo wax li mu wax. Xaar ma jéem a woo sœur Ousseynou bi, parce que ne woon naa ko faw mu dugg ci live, mu ne ma ok. Léegi maa ngi tëj sa micro, jéem a woo sœur bi.
Kali ko sœur bi ngay woo, soo ko woowee Ousseynou nekkut foofu, Ousseynou mu ngi ak maire bi directement, ñoo toog ñoom ñaar, oo ko.
Ousseynou bu toogee ak maire bi, c'est son problème, du dëgg. De toute façon man dinaa teg audio.
Yow suma gaayin nga. Su doon Adamo du ma fa dugg.
Non, dañuy waxtaan.
Yow suma gaayin nga.
Non, Ma wax la leen, Ahmed Cissé, dama la ni jusqu'à preuve du contraire, Ousseynou toogut ak maire bi, parce que Ousseynou moo ma bind message, mu ngi nii, moo ma bind message, mu ngi nii.
Kali, man ma ne.
Waaw.
Kali, xool ma ho frère Kali, xool ma.
Xool naa la.
Man ma ne Ousseynou ngi toog ak maire bi, yow tam may wax ak yow.
Waa léegi.
Suma gaayin nga, yow xam nga ma.
Ok, léegi ñu continuer Léegi ñu continuer audio Ousseynou yi, après ñu ñëw si leneen.
Ousseynou ngi toog ak maire bi. Non, xaara, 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 tëjal sa micro, Kaliphone.
Gaawal li nga may tegal ni du ma ko kii de.
Waaw.
Saay Ousseynou bu dee day jógewaat këram di dellu si maire bi, na ko def léegi nii, mais man lu leer laa leen di tegal.
Waa Kaliphone, Kaliphone.
Waaw, baax na.
Mais Kaliphone, xoolal heure Séné yow, tëjal sa micro, tëjal sa micro. Ah, yow tam bandi cerveau mu ngi togg, bugguma nga dugg ci, bàyyi ma ak Adamo rek ak ña ca des.